Seen papa rek.
Yow moom dañ la liggéey yow.
Tànk Donc loolu rek déjà lu tax mu baax.
Bien bon doon maa liggéey, jërëjëf. Waaw.
Mooy loolu mën ni waxee développement réew.
D'accord.
Parce que développement réew ci biir kër gi la. Pour réew développer, loolu ci biir kër gi la.
Waaw. Loolu moom.
Bu kër gi amee li mu war a am ci yar, ci éducation, ci papa bu respecté jabaram, ci yaay bu respecté këram, doomam yépp noonu ni topp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te bu nu demee ci mbedd bi, boobu éducation na ñuy wane, boobu teey, boobu yar, boobu maanaam régler sa bopp.
D'accord. D'accord.
Te loolu moom moo manqué léegi biir Sénégal.
Dëgg la.
Donc bu ñuy wax sax développement déjà ci biir kër gi, man chaque fois damay wax ci biir kër gi, dans la maison, foofu la développement réew bi. Parce que man su ma defee noonu sama famille, sama jëkkër doxee noonu, samay doom doxee noonu, beneen famille aussi ñooñu tam doxee noonu, bu ñëpp dajee ci mbedd bi, yar ngay gis, sutura ngay gis, éducation ngay gis.
Très important.
Doo dégg saaga, doo dégg lu bon, doo dégg maanaam lenn loo xam ne woo ko dégg. Loolu yëpp ci biir kër gi lay commencé.
Yeah.
Moo tax jëkkër respecté jabaram, ñu ne loolu jonge la, loolu devoir la. Jabar respecté jëkkëram, loolu devoir la, obligatoire. Ñoom ñaar yëpp ku nekk xam ne da nga fondé famille, te ñooñu nga xam ne ñoo nar a soqeeku ci yow, ci yow dañuy xool. Bu fekkee da nga complexe, maanaam di bañ toppatoo sa jabar wala di ko bañ a wane, ñooñu nga nekkal ci biir kër gi, sa doom yooyu noonu la ñuy continuer.
Waaw.
Yeah.
Te loolu du àdduna. Boo bëggee defar sa askan, ci bopp bi lay commencé. Maanaam jonge boobu ñuy wax ci góor, man sax damay bu ñu waxee jonge ci góor dafay xaw doy waar le terme, mais góor gën a en tout cas intelligent noonu lay doxee pour préparer toute sa descendance, maanaam ñëpp ñu nar a topp ci moom, ay sëtam ak ay yëpp.
Góor mooy lan?
Donc góor jonge, seen jonge ci biir kër, loolu mooy commencement développement réew déjà.
Elle a dit quelque chose de très important, c'est-à-dire papa.
Kii Sophia, li mu wax negal may ma tuuti, li mu wax, su góor gu nekk meloon comme ni kii wax, jigéen ju nekk mel comme ni mu wax ci jigéen, demande de divorce dootul am, tribunal dootul am dossier bu mu àtte, ab sëy dootul tas, kenn dootul yeew nit.
Waaw, mais est-ce que dégg nga ko fi mu naan góor comportement am ak jabaram, c'est-à-dire le fait d'être gentil avec sa
Influer ci njabootam.
Mais wax na dëgg Sophia, waroo yor jabar.
femme, le fait de ngay chérir sa jabar, di ko neexal, di def yooyu, say doom di gis,
Sophia, waroo yor soxna dem ak moom, moo xam ngeen nekk fii, moo xam ngeen nekk ca àll ba, gisu fa ndey, gisu fa baay, gisu fa mag, gisu fa rak, gisu fa kenn, yow dong la yaakaar, nga sëf ko ñaari doom, ñetti doom, ñeenti doom, nekk ak moom, ëlbati ko di ko toroxal, di ko bundu xataal.
waaye saaga, dóor, xas yépp ci kanam xale yi.
Sa ñaawaay bi su démb doon tey duma la takk, yow doo dara, xaw moo ni nii ngay mujje moom moo tax mu wax nga ëlbati ko dagg ko saaga ndey. Yeneen jigéen taxaw, nga taxaw saaga ko. Am na ñuy toroxal seen jabar pour faire plaisir à d'autres femmes.
Mosoo gis le contraire yow.
Dama ne am na ñuy toroxal seen jabar pour faire plaisir à d'autres femmes.
Dama ne ndax yow mosoo gis le contraire?
Dëgg la papa, continuer, dëgg la fi nga nekk dafa baax.
Mosoo gis le contraire yow?
Fall, eggali, eggali,
Dégg
Mosoo gis le contraire?
Yeggali, yeggali, ne réponds pas à la provocation.
waxuma la kooku.
Mosoo gis le contraire yow?
Waaw, gis naa ko kay, gis naa en kay, gis naa ko.
Alors pourquoi tu n'en parles pas? Il faut en parler.
Mais tey doonoo dem ci jonge góor ak jigéen, ndaw si laay tontu, ndaw si génn léegi laay tontu.
Waaw. Ah mooy li ñu bëgg lañ dul def, tailler le mariage à leur juste mesure, ñu fekk leen ci lañ duñ ko def.
Déedéet, mais xam nga takk jabar ba pare xeeblu ko, ay mor ba yablu ko.
Non, waxuma loolu man.
Waaw, moom lay wax, doo ko bàyyi mu wax.
Waaw, man loolu laay wax, man loolu laay wax.
Waaw, waxuma loolu man. Da waxal ñi takk seen jabar te
Non mais
Am na
xeebluwuñ ko.
tey Prospère mi tey am na lu ko dal de, duñu bàyyi ñu wax.
N'importe quoi.
non, j'ai pas compris.
Man maa j'ai bien compris.
Ba pros déglu ma wax la, dama ne
Tu ne peux pas comprendre.
kenn xamul lu ko dal.
man ñi musuma ànd ak ñoom, mais dama ne am na ñu takk soxna
Waaw waaw.
Waaw.
nekk ak moom bala nu ko mën a toroxal dëgg seen moroomu jigéen taxaw.
Oui.
Dëgg la, noonu la ñu
Pourquoi nga koy toroxal?
Ah de am na góor ñu ko habituel,
mel, noonu la ñu mel.
Pourquoi nga koy toroxal?
l'habitude est une seconde nature.
Man waxuma ñuy toroxal. Doomu aadama rek, waxuma soxna. Doomu aadama rek du ku ñuy toroxal.
Mais man ñooñu laa la wax,
Waaw, léegi pourquoi nga koy interrompre alors que waxul li nga wax?
Voilà, non.
man ki ndaw si wax léegi laa lay wax, man waxuma foofu.
Waxul li nga wax nga interrompre ko. Non, Prospère tamit. May ko, laisse-nous vivre waay, jógal.
Am na ay góor ñoo xam ne doon téye jigéen yóbbu ko ba wéet ak moom, dama dem ba ajak jak, ndey amu fa, baay amu fa, mag amu fa, rakk amu fa, ña nga ca bitim réew.
Yeggaleel.
Gisoo ko jigéen def ko góor. Gisoo ko.
Négal ma eggale pros.
Kenn waruxul toroxal kenn. Du jabar ci jëkkër, du jëkkër ci jabar. Li nga may wax nii warul sax lu nekk lu ñu débat.
Mais aussi comme ni mu koy waxee aussi, jigéen tamit suy bégal jigéen, suy bégal jabar, jabar di bégal.
Dama ne mais am non ba am na ay góor ñoo xam ne yóbbu nañu jigéen ba ci àll di ko toroxal de.
Ak góor yóbbu ni ko ba ci àll toroxal ko. Dindi léppam bàyyi ko mu des ak ay noppam.
Ba tey d'accord, d'accord, Mais kii li mu wax moom laay tontu, maa ngi tontu selon li ndaw si wax léegi.
Nga papa tontul, bu fekkee kii lu mu la wax nga tontu ko di ci yàgg de.
Li ndaw si wax léegi, li mu wax dafa am. Jigéen ma ngay souffrir ca àll ba, jigéen na ngay souffrir ca États-Unis, gisul ndey, gisul bàyyi, gisul mag, am ay doom, amul fenn fu mu jëm.
Ak góor
Waaw, mais ni nga nan dem ci bu jigéen ba pare, ndax ndaw si li mu wax day dëgg.
mooy
Dëgg la.
Jàpp sa jabar di ko toroxal ngir jigéen, jigéen tax nga taxaw sa soxna wax, te yow yaa ko xool ne da nga koo bëggoon takk ko, dema dem ba nga nekk un homme frivole boo xam ne da ngay xool jigéen bi bëgg ko, xool jigéen bi bëgg ko, xool jigéen bi bëgg ko, xool sa soxna sax su gëmmee tuuti wala mu tëx tëxlu tuuti, yeneen jigéen ñëpp mën nga leen a raatale,
Le papa est le modèle de ses enfants. Caractère frivole. Dëgg la.
Loolu mooy faiblesse.
mën nga leen a raatale. Dem na ba sexe fou nga yor, dem na ba obsédé sexuel ngay doon, ndax sa soxna dootu la doy. Saaga ndey, ëlbëti, toroxal, torturé, dóor sa ay doom di gis. Yow sa jabar war a ñaaw a ñaaw ba yàqu, nga valoriser ko, taxaw ne maa fi gën a rafet jabar, te fekk yaa gën a ñaaw jabar, mais nga ne maa gën a ñaaw jabar, su maa gën a rafet jabar, su keroogee sa ñaawaayu jabar kenn du ko ñemee tudd.
Dëgg la.
Soo wax ne bu ko wax ci kanamu waa ji de, li jabar ji ñaaw ñaaw moom rek la waa ji bëgg de, li jabar ji réy réy waa ji gisu ko de, gisul yooyu de, moom rek la fonk.
Wallaay lazim.
Ñëwal lekk, nga ne ko waay lekk man duma kii, mais yow da ngaa ragal sa jabar, yow doo lekk ki foo ko taajee yow merci, du ma lekk fenn, bàyyi ndax su ma demee dinañ ma laaj lan la, lan moo tax lekkoo.
Du ma lekk kër jàmbur.
Xam nañu sama façon bi may lekkee, xam nañ ne lekkkat laa, xam nañ ne mën naa lekk genn wàllu ginaar, su ma lekkee fii su ma demee dootuma mën a lekk.
Boo suuree ñu xam, boo xiifee ñu xam. Dañuy xam ne mos nga. Dëgg la.
Waaw, dinañ ma laaj foo lekkee, te su ma nee bërëb sàngam laa lekkee, kooku defet la pour sama jabar. Dafa naan lan moo tax ma di ko jéggi, xam ne lekk am na fii, je mange à ma faim, may ëlbët ko di lekk ailleurs.
Ci jonge la bokk.
Du nu lekk, du nu naan, du nu def len, ba mujj gi doon naan kii de du lekk fenn, dafa ragal ku ko liggéey, wala doon bañ mu takk ñaareel, wala doon bañ mu dugg ci nangam, kii doon koo jiital, kooka d'accord naa ci.
Allez père.
Góor su demee ba tollu foofu ak jigéen, d'accord naa ci, la ko jigéen ji la, la mu ko defal la, fa mu ko féete la, ak seen doom yi nga xam ne ñooy copier.
Wallaay.
Et l'enfant copie trop sur son père, copie trop sur son père.
Mooy modèle am bi njëkk.
Effectivement, c'est un modèle.
Waaw, seetal, damaa tontu selon ndaw si, mais li mu wax am na, am na ay jigéen ñuy toroxal ay góor.
yow dama ragal ne mbënd mee la jàpp yow mii, dama ragal sax ne mbënd mee la jàpp yow.
Merci, mais nag non nan wax dëgg rek, li ndaw si wax dëgg la, wallaay jigéen a ngay dee ci
Voilà
Wallaay.
àll ba,
Et des cœurs pour père, franchement.
ñuy saaga ndeyam.
Tey moom chapeau quoi.
Ah
père,
Vraiment, vraiment,
Tey
non non non,
dama wax
elle a tranché juste milieu.
déedéet, mais dafa am wa wa
Dafa am góor yoo xam ne bu doon seen sago day nekk
tey moom.
wax ne encore une fois dama wax ne
ci télé bi di
wallaay am na pros,
Pros, maa ngi ñëw jox la parole de, maa ngi ñëw jox la sa temps de parole de, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw.
waaw jox ma baal ma noppi ba nga jox ma. Waaw, c'est vrai, tu as raison, excuse-moi.
wallahi am na pros, barke borom Tuubaa am na,
Voilà, nañu dem jëli téléspectateurs yi daal di ñëwaat. 88 628 89 89.
wallaay pros am na, wallaay am na.
Good job daal di yow tey moom toj nga fi.
Non, am na yii, am na jigéen ñoo xam ne ci àll ndeysaan amuñu ndey amuñu bàyyi.
Salaamaaleykum. Allo, bonsoir.
tey papa.
Allo.
Allo, bonsoir, sëñ bi noo def?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen defa def?
Ñuy sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu Père Mbaye Ngoné.
Waa maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Prosper.
Ndeysaan, fooy wootee?
Maa ngi wootee France.
France.
Waaw.
Ah, mbaa yéen a ngi moytu opp ji foofu?
Dégguma la.
Ma ne mbaa yaa ngi moytu opp ji, yéen a ngi moytu feebar bi?
Corona.
Ñu ngi sant Yàlla def ñu mën quoi.
Waaye Yàlla na Yàlla musal,
Amiin.
Yàlla na Yàlla musal.
Alors seen thème bi am na solo. Seen émission am na solo. Mais dafa nekk thème bu sensible. Et puis mu nekk thème boo xam ne dafa laaj taxaw seetlu pour wax ci.
Luñ ci wax nag am na ci ku góor keeg ci ku jigéen ki, lépp am na.
Non, jonge moom ñëpp ñoo war a jonge, loolu mooy dëgg. Waaye ñu ngi koy xaar ci jigéen ci lu ëpp.
Waaw, ñu ngi koy xam.
Ñu ngi koy xaar ci jigéen ci lu ëpp.
Waaw, li ci ëpp ci jigéen nañ koy xaar.
Mais li tax suñu jigéen ñi léegi seen jonge di wàññeeku, li ko gën a waral mooy li ñu bëgg di toppandoo société tubaab yi ak ñooñu, te ñun ak ñooñu boo leen xoolee ni ñuy fonctionner fi leen yóbbu. Fi ma nekk par exemple, am na 12 millions de célibataires en France.
12 millions de célibataires.
En France, il y a 12 millions de célibataires.
Lu dul ñàkk a jonge du leneen.
Ne la ñàkk jonge moo tax moo am 12 millions de célibataires en
Waaw, de célibataires
Mais bien sûr
France.
12 millions, waaw.
ñàkk a jonge parce que jigéen dafa am fu ñu koy xaar.
Ko
Waaw.
Góor mu am fu ñu koy xaar. Li ma bëggoon attirer suñu attention mooy.
Lu wér, jigéen day xajam.
Ne